Ilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Mbokk yi bàyyi xel Almisbaax, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di am mbégte lool ci kóllëre gi, safoo gi ak ànd gi ngeen saxoo saa su nekk di ànd ak ñun ci jotaay bi. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di ñaan borom bi mu yokk jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër, di ko ñaan mu jéggal mboolem ñi nga xam ne jiitu ji nañ, yal na yàlla xare leen aljanna, yal na yàlla defal leen jéggalu bàkkaar, yal na fi yem wala yal na gën a soree, ndax jamono ji moom xew-xew yi tegaloo na lool. Loolu nag am njàngat mu baree baree bari la ci jullit bi war a jànge, ndax wala nablu wannakum jaatax bi shay'in minal amwaali wala anfusi la ca teg. Dafa mel ne nattu ci bakkan mooy deegu bari, ñay dem moom dem nañ, yàlla nañ dajee ngërëmul seen borom. Borom bi moo bind àdduna, bind ñi fi nekk, kenn ku nekk mu wutal la àpp boo xam ne bu agsee benn minute du ci tegu benn, ak lu coowul nit ñi bari bari bari, ku wërta dem doo dem, lu coowul nit ñi néew néew néew, ku war a dem bu sab àpp jotee nga dem. Yàlla nañu fekk ci lu neex borom bi. Waaye liñ ciy jànge mooy yëg ni rek ñoo ngi ci mujjug jamono, ni ko téere yi di waxee, te mooy jamono joo xamante ne dee gi day bari lool. Yal na yàlla yërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu ji te jéggal leen. Démb ñun bi ñu yëkkati suñu jotaay, ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci dëggu, gannaaw bi ñu jaalee ministre Serigne Moustapha Sourang, professeur, mboolem ñi nga xamante ne nii ñoom la doon liggéeyandool, mboolem ñi nga xamante ne ay mbokkam lañ ak ay am di jàmmam, di ko jaale njabootu Daaru Xuddus gépp ndax fa la bokk, di ko jaale njabootu murit gépp, di ko jaale jullit réew mi yépp ak mboolem ñi nga xamante ne ñi génn nañ àdduna ci ay bis gi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal leen te yërëm leen. Maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu dëggu, waaye ku ne xam na ne borom bi subhaanahu wa taala moom mooy alxaqu, mooy aji dëggu ji piir, mooy ki nga xamante ne nii lu mu wax def ko. Lii muy def lépp lu mu waxoon la ba noppi, lii muy def lépp lu mu waxoon la ba noppi. Ne woon na ku judd ku ne da nga faatu, waaye ne woon nañu it buy ñëw day bette. Moo tax da ngay toog rek dégg ñu ne diw dem na, nga toogaat ba mu yàgg rek dégg ñu ne diw dem na. Noonu la ñu ko waxee woon, dara soppeeku wu ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la njëkk a joxoñ na ko innaka mayitun, yow ci sa bopp kuy faatu nga. Baat booboo gën a rafet, waaye boo ko doon firi ci wolof mooy nga jaar ca digg ba. Ne ko ñoom ñii janoo ak yow it bëgg la lool ba yaakaar ne digg waru laa jam, ñoom it dañuy faatu. Yéen ñëpp da ngeen di daje ci man ëllëg yowmal xiyaam. Mi ngi koy def de, gaa yaa ngi dem de. Nga xam ne boo fi nekkee di dof doflu wala ngay yeb yàlla, danga koo teg ci sa bakkan, waaye xam nga ne li fi jëlee gaa yi du la fi bàyyi.
Xam nga ne li fi jële gaa yi du la fi bàyyi. Àdduna la kenn xamut lum doon. Àdduna la kenn xamut lum doon. Te noonu la bindoo. Te noonu la bindoo. Du kër, àdduna du kër. Ku ko jàppee kër rek dangay nax sa bopp, waaye àdduna du kër. Démb damay waxtaan ak sama benn wëlëre, sëñ Saaliwu Sow, yal na ko Yàlla yokku wér. Ñuy waxtaan bay agsi ci am-am ak barile. Mu am borom alal bu mag buñ tudd ci réew mi. Mu ne ma ba mu defaree këram ba kër ga rafet, sëñ Abdul Ahad ñëw visité kër ga, xool ko ba noppi. Da ko wax ne bu àdduna doon sax, ma ne am nga kër. Baat boobu mat naa xalaat, xalaat naa ko ay fan. Bu àdduna doon sax, ma ne am nga kër. Ndeke àdduna du sax. Àdduna du sax. Li nit ki di, ngeen jéggal ñu, li nit ki di góorgóorloo ci wut kër ak yi ci aju yépp ba am ko, jàpp ne sama kër gi pare na, damaa defoon pere ci banque bi, lii laa def nii, daal di dëkke, amagut kër, amagut kër. Kero biñ dencee suñu njiitul kër gii di Babacar Touré ca Touba, nga xam ne da ngay ñëw ci biir bàq ya, ñu ne fii lañ dogal waa kër Sëñ Basiiru, ñu won la fa ab barab, ñu jox ko fa ab ruq lu tolloog ak wetam mu tëdd. Ci ëllëg sa ñu xëy dem Ngappuru, man ak Oustaz Alioune Sall ak ña fa nekkoon ñëpp, bañ duggee ca kër ga ak barab ba nam bindoo ak xéewali borom bi subhaanahu wa taala yim ko defal, yàlla na ko defal fële mu tëdd. Da ngay yéemu waat ci sa borom, waaye da ngay xam ne àdduna moo ko ñàkk solo. Da ngay xam ne àddunaa ko ñàkk solo. Nga ne àdduna de bu doon kër, bu doon luy sax, cey àdduna bon. Nga xam ne sa jardin yu naat yeeg, sa piscine yeeg, njoowaan yeeg, salle VIP yeeg, salle visiteur simple yeeg yépp la nit di xëy suba rek won ginnaaw bàyyi ko fi. Ñu sàng la, takk la ba nga dëgër, yóbbu ba ca fa dëkk ba yam, wàqi ba mu xóot ba xóot ba xóot, nga xam ne dañ naan na pax mi xóot ndax xóotaay bi doy na. Seetal ji wax ju rëy rek, te nit ñee lay tiim kat naan ndax xóotaay bi doy na, ñi naan ndax natt nga fi tolloog bopp bi gën a la wàqi foofu tuuti. Waaw, kii naan bësal bopp bi wutal ko loo ko njegenaaye, kii naan tekki tekki li nga takk ci tànk yi, suulal, ay ca defal ndànk, def leen ci suuf si, ñu suul ba mu fees, ñu jàlla wàññeeku ñibbisi. Waaw, oto yeeg, kër yeeg, compte banque yeeg, relation yeeg yépp nit ki woon ko ginnaaw dem. Mbokk yi, àdduna bu doon kër la sëriñ Abdul Ahad wax waaja def këram ba noppi ne ko bu doon kër, bu àdduna doon sax ma ne am nga kër, àdduna daa saxut. Suñ kër yi àdduna yi ñuy góorgóorloo ko daw du ay kër, ndax ñiy miraasa ka séddale saa su nekk ñu gis ñi nga xamante ne nii ñoo fi bàyyi ay kër yi nga xam ne moo ci aju ak yi cay topp ca gannaaw ba ak ni nga xam ne noonu lay tëddee. Kon àdduna du kër. Dëggu nag mooy lenn ci jikko yi nga xam ne ki ko jikkowoo day waajal loolu, ndax daa am loo waxoon sa borom subhanahu wa taala, alastu bi rabbikum, ñu ne balaa, loolu daa indi li nga xamante ni mooy dëggu. Démb bi ma yëkkati jotaay bi maa ngi la doon wax ki nga xamante ne dafa dëggu ci ak tuub, daa dëggu ba ak ba dëggu ci ak tuub. Ma ne la woon tuub day ànd ak dëggu. Indil loon la ci menn misaal moo xamante ne xadis la bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali woon ne ca nit ñu njëkk ña la amee woon. Suñ maam ñi ñooñu daan wax lool, bu ñu lay waxal ne la nangam ca nit ñu njëkk ña la amee woon. Nit ñu njëkk ña ca fii man kaana xablakum, bu ko yonent bi waxee mooy lu jiitu ak ñëwam, lu jiitu ak ñëwam moom. Kon lu jiitu ñëwu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca la amee woon. Waaye fa ma ca yemoon, ginnaaw ba waaji reyee 99 nit ne dafa bëgg a tuub, ñëw ca borom xam-xam ba laaj ko, mu ne ko ku rey 99 nit moom man ngaa tàyyeeti tuub, ndax ku rey benn bakkan dong te tey ko sawara nga jëm. Mu rey ko mottalee ko 100 ba. Dem ba mu yàgg mu bëgg a tuub, ñu tegtal ko keneen. Waaye li ma jublu ci nett li gi mooy dafa dëggu ci li muy def, dafa dëggu, yéenee xol rek la ci am, yéenee xol la ci am, waaye tàmbaleegut a tuub sax ci ay cëram. Ba ko kooko tegtalee ab dëkk ne ko na nga fa dem, ndax dëkk booba aw nit a nga fa ñoo xam ne yaabuduuna allaha taala faabudallaha maahum, boo demee nga ànd ak ñoom jaamu yàlla, ndax ay jaamukati yàlla lañ, bul dellu seeti mukk ci barab bi ngay defee lu ñaaw. Mbokk yi, ku tuub ci barab Barab bu ñu defee lu ñaaw, boo ca bëggee mucc da nga fay jóge, da nga fay jóge. Waaye doo toog foo xamante ne bàkkaaru kese la ba noppi nga naan maa ngi tuub dégg gi te jógoo. Toog ak nit muy wax lu bon, nga mën a sol saw daal jóg dem, jógoo dem, waaye nga toog fi nga toog naan ko ay waaye yàlla na ma yàlla musal ci dégg gi man. Xam nga ne muslu woo ci dégg gi, ndax sa toogaay boobu la kenn xamul lan la. Da nga naan ñokket boo ko mënta noppiloo, dem toog fa nga xamante ne lu baax nga fay dégg. Loolooy ak mat. Ki nga xamante ne daa nekk ci barab boo xam ne dañ fay moye yàlla, mu àndoon ak ñooñu di mooy yàlla ba yëg ne lii dafa xaraam, mu bëgg koo bàyyi, day nangoo dagg nag relation yi mu am foofa, da nga koy bàyyi. Waaw, da ngay changer groupe. Changer groupe du wor, changer groupe du jikko yu baaxut. Waaye ku ne ci mbooloo mu baaxut wala ànd ak aw nit ci ab safaan, boo demee ba dog yoon wi nag da ngay nangoo am fitu bàyyi. Seytaane da lay kopp koppal, nga naan samay relation yi démb lañ, waa ji xaw ma nu ma koy def. Waaye yéen a àndoon di def safaan ba, léegi yow bàyyi ngaa def safaan ba, dangaa bëgg a baax, préféré ànd ak ñu baax, loo ci góobe gar ko, ndax ngërëmul borom bi subxanahu wa taala ngay wut. Moo tax waa ji bi mu bëggee tuub, ñu ne ko demal ca dëkk sàngam, boo demee nga jaamu fa yàlla. Waaye nag bi mu ñëwee ba ci yoon wi, ñenn ñi ne ba mu xaajale yoon wi ci waxiin, malaakal mawti da koo dikkal mu faatu, mu daal di dee. Waaye nag malaayika yi yor mbugal ñëw, malaayika yi yor yërmande itam ñëw. Malaayika yërmande yi biñ ñëwee dañoo daal di fekk ko mu daal di wax ne dañ koy yóbbu mbugali ko. Malaayika yi yërmande yi ne dañuy ñëw yóbbu ko ca njéggalu borom bi subxanahu wa taala. Bi loolu amee, malaayika yi nga xamante ne ñooy malaayika yi yërmande yi ne leen kii dafa jógoon ñëw di tuubali boroomam subxanahu wa taala, te tuub gi lu dëggu la woon ci xolam, nga xam ne xolam moom summeeku woon na ci jëf yu ñaaw yépp ba noppi. Malaayika yi mbugal yi ne leen kii mës ta def dara lu baax, bu ko masee defit tey lay doon. Suñ borom subxanahu wa taala atte seen diggante, foofu lañ ci taxawoon. Bañ xoolee barab ba mu jëm di tuubi daa gën a jege barab ba mu doon defee lu ñaaw, te foofa la ko suñ borom moome mu dugg aljanna. Ndekete ba ci dem ci barab bu baax sax, barab yëpp yemuñu, suuf yëpp yemuñu, suuf yëpp ay suuf lañ, waaye suuf yaa ngi gënantee ci ña dëkke suuf saak na ñuy dundale suuf si. Allahu akbar. Suuf yëpp ay suuf lañ, waaye ku dëkkee suuf te di ko dundal ci jaamu yàlla, suuf soosa gëne ko seneen suuf sa nga xam ne ku ko dëkkee dafaa dëkkee ay caaxaan wala mu dëkkee fa ak mooy yàlla. Loolu la jàkka yi gën a baari, ñoom ñëpp suuf lañ, ciment ak feera leen tiim, waaye ñi ca biir nag la ñuy def moo wuute, ñi ca biir la ñuy def moo wuute. Moo tax borom bi ne fii moom a gënal. Loolu mooy li nga xam ne noonu la àdduna bindoo. Aw nit ñooy góorgóorlu di dundal lañ donn. Léeg-léeg nga gis ñu donn dëkk yu tedd, donn dëkk yu baax, waaye mën nañoo sàggan ba loolu yàqu ci seeni loxo, ndax doxalin wañ koy doxal, ndax dañuy xatal yëf yi, dañuy xatal yëf yi. Xam naa war nañoo àgg ci jàngaat bu baax a baax yëf yeeg ni nga xamante ne noonu la sosoo ak ni nga xam ne noonu la taxawee. Danañu dimbali bu baax a baax ci buñ ko bëggee jàngat, ñu jàngat ko ci njàngatin woo xamante ne nii danañu amal njariñ dëgg-dëgg. Waaye dëggu kon ndeke day am ba ci li nit ki nar a def sax, dëggu gim ciy dëggu ci ab pas-pasam, dëggu gim ciy dëggu ci fas ko yéenee tuub, mu dëggu ci moom, suñ borom subhanahu wa taala da ko ciy jéggal. Kon bul jàpp ne tuub daa weesu ci yow, waaye tuubal, waaye na nga dëggu bu baax a baax a baax a baax ci sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Na nga dëggu dëggu bu baax a baax, bañ a bokk ci ñi nga xamante ne ni dañuy wor. Ndax suñ borom ba muy tagg yonent yàlla Ismail alayhi salaam ci alquran, dañoo waxoon ni innahu kaana sadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya. Nee na Ismaila ku dëggu la woon, Ismaila ku fonkoon rendez-vous la, ndax fonk rendez-vous mooy dëggu rek. Boo xasee ba ne nit nangam, boo joxee benn promesse da nga koy topp ba mu jeex. Waaw, ñun moom mën nañoo diggee, buñ noppee rek daal cay pare. Nga xam ne li ngay dig waa ji da nga koy dig, boo noppee jeex na, amul problème. Fonk rendez-vous googu suñ borom taggee Ismaila alayhi salaam rek dafa doy sëkk ci nit ki yëg ne loolu daraja la. Ndax wa kaana rasulan nabiyya, bam laataa mu koy wax, jikko jim ko njëkk a taggee ngir yonent bi war koo jàppe am nawle, mooy ku dëggu la woon, ku fonk rendez-vous la woon. Danaa ci ñëw léegi ci safaanub dëggu, te mooy Ñàkk wax dëgg te mooy fen, ñàkk jëf dëgg, ñàkk a doxale dëgg, ñàkk a comporté woo dëgg. Yi ma doon waxtaanee ay bis gi ak yi ko jiitu yépp daa dellu ci jikkoy dëggu, waaye jikkoy dëggu jikko jim àndal nga xam ne ku dëgguwut moo lay dal, mooy jikkoy fen, doon jikkoy workat, doon jikkoy naxekat, doon jikkoy ku dëgguwut, doon jikkoy koo xamante ne ni jikko yu baaxut la. Ni jikko yu baax yi dëggu bokke ci jikko yi gën a baax, jikko yu bon yi noonu la ñàkk dëggu bokke ci jikko yi nga xam ne moo gën a bon. Fu ma ne ñàkk dëggu rek maa ngi ciy jublu baatu fen, waaye dama koy bañ a répété lu baree bari ci seen nopp yu tedd yi ngeen may dégloo ci fajar gi. Ñàkk dëggu googu ci jikkoy naafeq yi la bokk, ci jikkoy naafeq la bokk, min sifaatil munaafiqiin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñeent kum nekk ci yow ab naafeq piir nga, ku ci am benn am nga ab cër ci naafeq. Ñeent ñu ne ñeent yooyu ban ak ban la? Mu ne koo xam ne bu waxtaanee rek wax lu dul dëgg. Waaw, bu waxtaanee rek wax lu dul dëgg. Koo xamante ne dangaa mën a wax lu dul dëgg, jàppal ne am nga benn jikko naafiq. Waaw, nga xam ne yow waxtaan wi mënoo wax ba mu jeex la nga wax lépp nekk dëgg. Moom daal foo waxee juróomi baat jàppal ne ñett yi moom du dëgg. Boo doon wax dëgg sax danga ko taarale lu du dëgg. Benn nga bëgg ñu gëm la, wala nga bëgg a jox sa bopp importance, wala nga bëgg a mottali kooko. Moom kenn xamul loolu lan la rek, kenn xamul loolu lan la. Fi mu ne lu nit wax ñu ne la est-ce que c'est vrai, xam nga loolu jikko yu yàqu mënatu koo weesu. Wala magum jëm wax ba noppi ñu ne la giñal giñal, nga xam ne yow bala ñu laa gëm da ngaa giñ, ndax ñi tàmm wax lu du dëgg a tax. Information bu ñu joxe ci penc mi ñu niñ ko vérifier ba xam, nga xamante ne maanaam ñu baree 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 rek dañoo àndandoo rek doon ay waxkati lu du dëgg te teyuñ ko, te teyuñ ko. Koo gis ma ngay joxe xibaar, koo gis ma ngay joxe xibaar. Te ñiy joxe xibaar dañ koy waajal. Fi mu ne ñoom soxna Ndey Mareem ak Isa ñii di ñëw ci fajar gi, bu ñëwee dañuy waajal xibaar yi ñu war a joxe di fekk lañ ci toggoon démb ñu togg ko, ñu jëlaat ko vérifier ko, nattale ko, xool ko, door a ñëw wax ko. Waaw, waaye yow moom boo déggee tell ne damm na, boo déggee oto bu ne tell nga ne pneu ba dee toj, moom de nangam, yow ciy defee nekk fekkele nga koy teg. Boo fekkee accident kenn damm ci, boo koy nettali da nga ca boole fukki damm-damm ak juróom ñu gaañu. Boo déggee ñu waxal nit dara, boo koy nettali da nga koy yokk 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 yokk. Nga xam ne dañuy wax naan Sénégal de ñoom duñu sos, duñu sos. Mën nañoo yokk nag waaye duñu sos. Yokk gën a bon di, ñaar yëpp a bon. Yokk daa bon, sos daa bon, nettali daa bon, fen daa bon. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ ko laajee jëw, dafa wax ne waxal nit ki loo xam ne bu ko déggoon mën a xari ko, te nga wax ko ci ginnaawam. Ñu ne ko ah, bu fekkee li ngay wax dëgg la nag, mu ne loolu mooy jëw. Bu fekkee li ngay wax dëgg la, waajee ko def, waaye dangaa toog di ko wax fu mu nekkut, yaa ko jëw. Su fekkee nag la ngay wax dara amu ci, nga toog ca gannaawam di ko wax, kooku moom daa weesu jëw, daa weesu jëw, danga koo sosal. Waaw, danga koo sosal. Te gaa yi moom nee nañ sénégalais yi duñ sos, waaye dañuy yokk. Du ma nettali waaye lu ma dégg mu siiw. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na doy na sëkk ci waa ji ñu ne kii ku mën a fen la, mooy koo xamante ne lu mu dégg nettali ko. Waaw, koo xam ne loo dégg bala ngaa am jàmm danga koo nettali, boo ko yëgee ak boo ko yëgut, fenkat piir nga. Waaw, piir. Waaw, loo dégg day mel ni ginaar ay gës sa biir bi. Bu dee bureau nga tàmm nettalee, yàkkamti ngaa àgg. Bu dee da ngaa nekk sa bureau, yàkkamti nga pause jot ba nga nettali ko. Bu dee kër ga nga tàmm nettalee, yàkkamti ngaa wàcc ba àgg. Bu dee groupe WhatsApp bi la, sa connexion bi daa jeex, boo moytul boo jënd connexion da ngay lox. Day mel ne lu am importance ngay bëgg a def te da ngay bëgg a nettali rek. Salaamaaleykum, daal di tàmbali tal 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 tal, boo paree ne fogum tegale say tànk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne fu mu waxtaane fen, am na jikko ju rëy ci naafiq. Koo xam ne foo ko wóoloo mu wor la, ku mu joxanteel rendez-vous du ko, maanaam ku mu fasanteel kóllëre du ko respecté, du am xaritub daaw, am na jikko ju rëy ci jikkoy naafiq. Koo xam ne kum xulool gañe la, am na jikkoy naafiq. Ñett yi nag nee na ku leen boole wala ñeent yi, isa tumina xaana, wa isa xadasa kadaba, wa isa ahada xadara, wa isa xaasama fajara. Nee na ku leen boole kaana munafiqan xaalisa, wa man kaana fiihi xaslatan minhunna kaana fiihi xaslatun min annifaaq hatta yadaxaa. Nee na ku boole ñeent yi, naafiq piir nga. Koo xam ne am na ci benn, am na benn cër ci naafiq ba bam koy bàyyi. Yal nañu Yàlla musal ci naafiq. Kon ndekete Ñàkk dëggu jikkoy naafiq la. Waaw, te naafiq Yàlla nee na bu ma leen jàppee duma leen. Bu ma jàppee naafiq yi, innal munafiqiina fi darkil asfali minan naar. Nee na ñooy ne ca ndottulu sawara wa. Waaw, ñooy ne ca xooñ la, ca biir a biir la ñu nekk ñoom naafiq yi. Naafiq mooy koo xam ne day reeta fekk ree ji ay jooy la. Waaw, lim lay wax gëmu ko, loolu laa bëgg a wax, lim lay wax gëmu ko. Sëñ bi jërëjëf, ah yéen di tubarkalla, nangam nangam. Waaye gis nga bu la jekkoo doo doy, bu la jekkoo doo doy. Daanaka sax foo juumee rek lay xaar, foo juumee lay xaar. Gëmut li muy wax mooy naafiq. Koo xam ne gëmut li muy wax, waaw, mooy naafiq pur. Waaw, ki nga ko jàppee du moom, ki nga ko jàppee du moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu li muy bon bon ba nga naan ah man de loolu jaaxal na ma. Nee na koo xamante ne mënta wax dëgg, mënta dëggu, na yëg ne moom la, naafiq la. Fen te mooy ñàkk dëggu daa bokk ci tax nit ki dugg sawara. Yàlla nañu Yàlla musal ci sawara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne wa inna al kadiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an naar wa inna rajula la yakdibu xatta yuktaba inda Allahi kadaba. Nee na fen day yóbbu nit ci ak mbon, day yóbbu nit ki ci mu doon ab bandi mu bon, te mbonte kàccoore day yóbbu nit sawara. Nee na nit nag du dañ doon koo xamante ne daa dëgguwut, di wax lu du dëgg, di wax lu du dëgg, di ab fenkat, di ab fenkat ba mujj ñu bind ko boole ko ca fenkat ya. Waaw, ngeen baal ma. Nee na bu boobaa dootu mën a tee wax dëgg, dootu mën a tee wax dëgg. Borom bi subxanahu wa taala boole ko ca ñooña. Fen ni dëggu nekkee ay darajaat, ni ma la ko waxee woon, fen ci boppam noonu la nekkee ay darajaat, noonu la nekkee ay niveau laa bëgg a wax, ay niveau. Wal kazibu darajaat, dañoo gën a rëyante, dañoo gën a rëyante. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba ca njëkk te gën caa rëy te gën caa màgg mooy fen woo xam ne day yóbbu nit ci ak kéefër, day yóbbu nit ci mu génn ci diine. Te am na, te fen woowu du dara lu dul fenal Yàlla ak yonent bi, maanaam waxal Yàlla lu mu waxut, wala nga defal, wala nga wax ne moo def loo xamante ne demeewut noonu. Waaw, sa digganteeg sa borom subxanahu wa taala nga di ci wax lu dëgg, lu du dëgg. Loolu daa bokk ci li gën a màgg te day yóbbu nit ki ci alkande. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wala taqulu lima tasifu alsinatakumul kadiba hadha xalaalun wa hadha xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataaun qalilun wa lahum adabun alim. Loolu la borom bi wax. Yàlla nee na wala tasifu lima tasifu wala taqulu lima tasifu alsinatukum. Waaw, li ngeen di wax ci seen làmmiñ te du dëgg, ngeen di ko wax ci seen làmmiñ te du dëgg, naan lii araam na, lii dagan na. Waaw, di araamal ak daganal lu Yàlla araamal ba mu araam ne watt nga xëy suba daganal ko ndax sa intérêt yi bopp, di fental Yàlla wax ju du dëgg. Loolu day niveau la. Waaw, di fental Yàlla wax lu du dëgg, foofu la dayob fen mën a yem. Nga xam ne yow fenalatoo nit ñi waaye Yàlla ngay fenal. Te ñun fi mu ne fenal Yàlla, nañ ma baal, maanaam waxal Yàlla lu mu waxut moom lañ.